Xamante ne seen retraite dafay daal di neex, ndaxte retraite am na ci ñoo xamante ne dafay brusque ci ñoom, am ñoo xamante ne duñu xam lan la ñuy def après retraite. Def ci baax ñuy waxtaan ak mag ñi, ndax ci la ñu bokk. Dañuy daw a daw a daw, liggéey, indi dépense, daw pour seen sët yi, daw pour seen njaboot, daw daw pour seen i soxla ak pour seen i borom kër. Ba tax na bu ñu retraité dañuy xaw a fàtte seen bopp. Asma, moo tax il faut ñëw ci quelques conseils pour une retraite heureuse. Daf ci baax suñu maam yeeg suñu papa yi, comme ni nga ko waxee léegi nii, ñuy organiser wu. Dañuy wax retraite, soxna, dañ koy organiser psychologiquement ba pare dañ koy organiser aussi financièrement. Fekkee mën nga ko, ndax fekkee da ngay liggéey, Asma, yaakaar naa war nga yor sa pot di calculer sa retraite. Def ci baax bu fekkente ne dafa fekk nga nekk ci benn entreprise boo xamante ne ñoom dinañ la sóoraale sa retraite aussi, dafay tax mu gën a yomb ci yow, parce que bëri na mag ñi nga xamante ne buñ jëlee retraite duñu xam lan la ñu war a def. Mais bu fekkee sa xel xaw a dal tuuti ci wàllum organisation, ci wàllum aussi sa bopp, nga xam ne yow mii retraité nga, am nga quelques conseils yoo xamante ne war nga ko mën a soxla pour nga mën a dundaat, pour nga mën a nekk. Na am na ci mag ñu bëri dañuy délaissé seen bopp bu fekkente ne dañu retraité, dañuy foog ne ay mag lañ, te retraite 60 ans la, je crois, fa la commencé. Donc ñi nga xamante ne am nañ 60 ans dañuy foog ne peut-être màgget nañu wala nekk nañ, bokk nañ ci benn ne bokk nañu ci âge bi nga xamante ne boo fa bokkee moom mooy presque mag nga, magal nga, waratoo def dara. Donc ñooñu def ci baax ñuy fàttali ne ñoom itamit ñu ngi ci mouvance bi ba tey. Li xale yi def, mag ñi mën nañ ko def. Ndeye Fatou, ñi nga xamante ne dañoo retraité war nañ di mën a organiser seen bopp ay voyage, di war a mën a dem féexal seen xol. Pour ñi nga xamante ne mën nañ ko, seen poche am na dara, donc ñooñu mën nañoo génn dem ci yeneen réew yi nga xam ne war nañ fa mën a dundalee seeni bopp. Daf ciy baax ñu ànd ak grand père ak grand mère wala papa ak maman, bu ñu àndee jëm mag daal di voyager tuuti. Daf ciy baax fàttaliku seen jamono, fàttaliku seeni 30 ans ak seeni 40 ans. Daf ciy am solo pour ñi nga xamante ne aussi dañuy gëj seen village yi lool, ñu ngi ci biir ville bi, mën nañu dem ci village yi, dem xooli ji seen mbokk yi. Daf ciy baax loolu, dafay dundal seen xol. Ba tax na màgget bi bu naroon déprimé sax du daal di déprimé, parce que fii dañu am tendance di bàyyi mag ñi, di leen isolé, di leen bàyyi ci seen néeg rek. Bu ñu amee yenn âge yi, ñu bàyyi leen seen néeg, Asma, ñuy daal di stressé. Donc loolu dafay tax màgget bi gën a accéléré. Donc loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Koo xamante ne sa kër dafa am mag, donc am na lu bëri war nga ko mën a sóoraale. Mais aussi il faut que ñu adapté wu ci situation bi ne dañoo retraité. Il faut que ñu xool loo xamante ne moom da leen di def loisir, li nga xamante ne mën nañ ko def te duñu stressé, duñu wéet, parce que gis nañ ne xale yi dañuy liggéey, donc ñoom ñooy nekk ci kër yi d'habitude. Donc il faut ñuy wut ñu leen di wéetali wala ñuy xool jeu yi nga xamante ne war nañ ko mën a def. Buñ ko defee duñu wéet benn yoon. Bokk na ci ay jeu de mots, bokk na ci ay yeneen jeu yoo xamante ne mën nañ ko def. Bu ñu rombee ci grand place yi, c'est pas pour rien ñu fay seen suñu ñoom maam ak wala suñuy ay papa, ndaxte dañuy wéet, duñu am lu ñuy def. Moo tax voilà, il faut ñuy am yenn occupation yi. Daf ciy baax, soxna, dafay tax ñu gën a mën a bokk ci dund bi, duñu délaissé seen bopp, duñu gaaw a màgget, parce que màgget aussi dafa am benn niveau boo xamante ne boo fa tolloo rek dafay daal di accélérer. Am ñi nga xamante ne nag jeu yi bëgg nañ ko loolu ak mot croisé. Man xam naa ci kenn sama kër, maman ma koy def un gros coucou. Moom foo ko fekk rek moom dafa bëgg a journal, moom journaux ci boppam la bëgg, day lire rek, foo ko fekk mi ngi lire. Nee naa ko doon nuñu la benn yoon. Ba tax na moom bu liiree ba sonn rek dafay del mot croisé yi di jouer. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne daf koy jàppale.
Passe-temps la ci ñoom.
Daf koy wéttali bu baax a baax. Ñi ci bëri ñu ngi.
Nañ leen yóbbul sët yi.
Voilà, yóbbu.
Maam bu demee ba nekk maam moom, sët rek a ko mën a wétti. Nañ leen yóbbu sët yi te bañ tëj suñu kër yi ci doomi kër yi.
Sët yi ñu jekkali leen.
Waaw, ñu jekkali leen, ñu jekkali sët yi, sët yi moom nañ leen jekkali.
Ñu yaraat leen bu baax, ndax maam yi ñoo war a yar sët yi. Mais léegi nag moom c'est le monde à l'envers, sët yi dañoo yar maam yi, ragaluñ leen benn yoon. Bu njëkk ba sa maam boo fa demee moo naan la defal li, defal li, sa yaay lii la daan def, sa papa lii la daan def. Mais léegi sët yi ñoo ës ci boppam ba mel ne man. Donc ñooñu pour ñu recadrer leen dafay doon problème. Bokk bu ñu paree ci jeu yi nag, dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy bëgg di dem di defi ji bénévolat. Comme ni ngeen ko waxee, bëri na ci orphelin yi nga xamante ne am na ci mag ñoo xam dañuy faral di fa doxantu ji, di fa passer temps, wala ñi nga xamante ne dañuy bëgg di toog ci koñ yi, xale yi di ñëw. Donc loolu yëpp dañ koy gis, ñi nga xam ne dañuy bëgg di génnee, di maye, di joxe, di partager, ndax lépp loo xam lépp rek bu ñu koy def ci passe-temps la. Wàññi tuuti grand place yi aussi parfois def ci baax, xooli ji yeneen loisir, yeneen yi nga xamante ne mën nga ko def te doo am benn sentiment d'abandon, ndax xale yi bu ñu liggéey yaa fay des. Xoolal li nga xamante ne mën na la occuper. Fekkee sa kër am na espace, da nga nekk ci Région yi, kër yi nga xamante ne dañoo yaatu, dañuy am ay tool, mën ngeen di bay, mën ngeen di jëmbat li nga xamante ne bëgg ngeen ko, ngeen di jëmbat ay fruits wala ngeen xool garab yi nga xamante ne mën ngeen koo saxal. Micro jardinage bi aussi mën ngeen ko def seen kër bu fekkee am ngeen espace. Loolu yëpp dafay tax mag ñi seen xel du daal di sonn, seen yaram aussi du sonn. Ndax boo retraité, imaginel Asma, nga liggéey 40 ans, sa yaram di fonctionner 40 ans, à un moment donné 60 ans nga bëgg a taxaw, bëggatoo liggéey, bëggatoo def dara, toog benn place. Loolu dafay tax indi ay feebar lay def sa yaram, da ngay sonn, foo toll yaa ngi sonn, doo xam lan moo tax. Mag ñi bëri nañ ñu koy jooy: sama yaram bi, sama tànk bi, sama ndigg bi. Fekk yàgg nañoo liggéey te xamuñu, dañu jékki-jékki rek arrêté lépp brusquement. Asma, loolu il faut que ñoom itamit ñu reprendre li nga xamante ne moom mooy seen sport, bu fekkee mën nañ ko, wala activité yi daf leen ciy jàppale bu baax a baax, ndaxte mag ñi sonn nañ, xamuñu nu ñuy def.
Activité yi.
Ba tax na màgget bi gaaw na lool. Am na ñoo xam te ne 60 ans ñu mel ne ñu am 70 ans. Loolu foog ñu bàyyi ko, ndaxte ñoom itamit ci la ñu bokk, mère yeeg paa yi ci la ñu bokk. Ñoom itamit il faut ñu gën a dund bu fekkee dañoo retraité. Asma, ñoom itamit ñu yeesalaat.
Retraite égale màgget. Parce que boo retraite égale màgget, parce que xam nga lan moo tax booy liggéey di xëy di dem am benn salaire boo xam au moins nga am loo mën a téye. Mais imaginez nga retraité di laal 40 000, 30 000. Loolu mooy tu vas mourir, j'ai mort. Li ñu naan j'ai mort, duñu ne je suis mort, mais j'ai mort. Mais parce que loolu mooy rey nit. État war na jàppale les retraités au moins ba bu ñu retraité dem seen kër yi toog, duñu sonn. Mais imagine ku retraité continuer yor njaboot ba tey, nga dagg salaire am di ko jox une miette. Donc yaakaar naa ne bu dee wala bu màggetee, yow yaa ko teg.
Mais ceux qui sont dans l'informel nag, xam nga ñooñu amuñu pension retraite. Ci biir wax na ni wax sóoraale xëy na lii ne ci sa kanam, mais jamono moo toll foo xamante ne si liggéey dundee wala wut dundee nga ci lañ toll, jafe-jafe la tamit pour nga mën a denc pour sa retraite.
Mais nag soxna, man pour man, à un moment donné gi dalal nañ fi suñu yaay ji nga xamante ne bàjjenu gox la, mu di madame Koné. Mu waxoon li nekkoon fonction, mais bi mu paree dafay nekk dans le social ngir continuer di yëngatu ba nga xam ne ni tey jii ñoom waa koñam ñoo ko jël def ko bàjjenu gox. Est-ce qu'il ne faudrait pas non plus, parce que être à la retraite n'est pas synonyme de vieillesse justement, parce que on part à la retraite à partir de 60 et poussière. Mais non, 60 et poussière boobu mën nga ut beneen occupation, mooy nga continuer di yar, di tàggat, am ay ndajem jigéen yoo xamante ni mën nañu defaraat jikko yi. Je pense que nos parents, ñoom, ils ont délaissé li nga xamante ni moom la suñu maamati maam yi doon def ak ñoom. Moo di da nga daan gis ne suñu maamati maam yi démba barki démb dañ daan gis ni bu demee ba retraite am rek wala jigéen ñi am jot rek, dañuy dellu ci tool ya bay. Loolu moo indi ñu bëri jëndoon kër Saint-Louis. Kër goo gis dafay rëy, am tool ci ginnaaw ngir rek. C'est pour ça que même Saint-Louis est la ville des retraités en quelque sorte.
Exactement.
Donc à un moment donné, est-ce qu'il ne faudrait pas que ñoom ñu bañ a xalaat ni rek ñoom dañoo dem retraite, yaa ngi dégg, waaye nag que ils ont fini un travail pour en commencer un autre?
Effectivement, da ngay xam ne pare nga étape bi, yaa ngi ci étape bi, fermé nga page bi ni ibbi nga beneen page bu bees bi. Yow yaay sa, yow yaa moom sa temps, yow yaa xool noo ko gérer. Bële dañ laa tënk ndax da nga yoroon liggéey jàmbur, war nga yor sa liggéeyu bopp. Pour ñëwaat tuuti ci point bi nga xam ne Ndeye Fatou wax na ko, inspection du travail tout le temps day ñëwaat, ñoom nañu gën a def seen liggéey. Yaakaar naa ne war nañu xool employé bu baax, yan condition li ñuy liggéey ak seen ay contrat, dañ koy xool. Inspection du travail, parfois on a l'impression que dañuy nelaw, li seen liggéey dafa des bu baax a baax, ba tax na employé ñu ci bëri ñu ngi leen di surexploité te nit ñi xamuñu ko. Donc ñu ci ay conditions yu métti la ñuy liggéey ba nit ñi retraité. Kooku bu retraité du xelam du dal, parce que la mu liggéey ci boppam moom moo bëriwul. Soxna wax na ko léegi. Donc ñooñu il faut ñu leen fàttaliku. Mais aussi mère yeeg paa yi nga xam ne liggéey ngeen ba sonn, ngeen nekk ci secteur privé bi ak public bi, ñi nga xamante ne liggéeyal nañ seen bopp, ndeysaan, jaay nañ table ba retraité, ñooñu en général sa seen retraite dafay daal di métti, ndax ñooñu dañuy yaakaar ne màgget nañ, war nañu mën a noppalu sax.
Dëgg la de. Duñu denc.
Mu ngi noonu. Non seulement duñu denc, dañuy vivre au jour le jour.
Ndeysaan.
Am ñoo xamante ne da ngay gis ay mères yoo xamante ne am nañu 65 ans, ñu ngi ci mbedd yi yor seen table ba tey. Ñooñu yàgg nañoo liggéey, donc xamuñu kañ lañuy noppalu. Noppalu dafa baax. Asma, foog ñu jël mère yeeg paa yi di leen yóbbu plage, daf ciy baax. Teg leen ci booru géej gi, teg leen ci piscine bi.
Ak piscine. Piscine wala?
Waa ñuy daal di enjoy. Loolu dañ koy bëgg. Mais dañuy bañ màgget tamit, dañuy def seen ay xeetu grand boubou buy oyof di dem di toog ci plage yi, daf ciy baax. Ànd ak papa dafay dundal xelam.
Nga ne?
Toog ci suuf si ñuy bosante ay tànk, pourquoi pas. Fàttaliku jamono.
Mais papa yi nag dañuy dem, suñu maman yi bu ñu xawee kii ci la ñu ut ay ñaareel wala ay ñetteel yooyu. Ah, suñu papa yooyu la ñuy def de. Tamit dañoo doy waar. Ah, papa yi na ngeen def.
Mais couple màgget ngay romb rek gis leen.
Mais en Europe, ils le font justement. Mais ici, on a ce complexe. Après, maintenant, c'est un problème de culture. Suñu culture xëy na naam mayuñu ko sët yi di commencer di xàmmee naan sama maama ngi ne di lonkante, ah ndaw.
Ñu lay saboté, di la découragé, su ko defee nga ne xaaral ma toog.
Loolu bu amul, jigéen ñi dañ ci am part de responsabilité. Parce que boo xasee ba am doom yi mag rek, da nga naan demal sa papa nga tegal ko añ, demal sa papa. Non, dee ko tegal añ. Boo demee ba am màgget yor kaan bi Del tegal sa borom kër.
Ndeye Fatou. Monsieur nu mu sant? Monsieur nu mu sant?
Zéro.
Zéro, zéro la sant. Def naa ko zoro. Yaa ngi ci bu baax bi, naxoo sa bopp de, yaa ngi ci bu baax bi, ah, parce que 1 2 3, elle nous ramène justement l'aspect jonge qui est ce qui est pour la femme africaine. Ñun dañu war a tal suñu borom kër yi et ça n'a rien à voir avec l'émancipation. Tu as beau être madame la présidente de la République, tu es l'épouse d'un tel et tu portes le nom de famille d'un tel. Comme madame Cissé bi mu marié ba léegi def ñu tutoyer, di def ay affaire de jonge, ah, ay affaire de biir kër niñ koy toppatoowee yi ni mel, di naan retraite muy sóoraale way sóoraale retraite lonkante ba foofu.
Mais
Daf ciy baax nag de. Na fi.
Mais Asma, ça a toujours été comme ça, marié tout le temps, ñoom il faut ñu nekk di tendance célibataire yi surtout.
Waaye nag nañ ma xaar.
Ci doogee dugg nii.
Ah.
C'est toujours comme ça.
Waaye vente aux enchères tay plateau bi au féminin, ñi fi amul dañoo bëri nag, macha Allah, ah, tànn leen ba mu neex. En tout cas, Rokhaya, loolu nekk na thématique boo xamante ni am na solo. Ndeye Fatou qui est bien appréciée par justement la toile, ah, ñoo ngi naan sa teewaay fi am na solo, macha Allah. Mi ngi noonu. Kon nag dañuy koy jaajëfal ci wéttali gi, moom itam baax na, am na solo. Madame Cissé, kon ñii nga xamante ni dañoo nekkoon sax dans le corps médical, ñu nekk ci accueil ak moo xam ñu nekk ci sage-femme yi ak yi ni mel, même bu ñu demee retraite, parce que ça, c'est certainement aussi des métiers d'État, bu ñu demee ba nekk retraite, mën nañ ut ab kuréel peut-être bu ndaw boo xamante ni daf leen di permettre ñuy continuer di liggéey. Mais loolu, il faut être passionné. Loolu, il faut justement bien faire ton travail selon ton temps d'exercice, n'est-ce pas?
Wér gi yaram gi may la ko.
Waaw, aussi.
Ndax mag rek déjà bu xasee ba dugg rek day bari yu feebar yoo xamante ni si di dikk ci sa biir yaram. Mais bu fekkee ne mën nga ko tal ko, te it da ciy baax tamit suñu grands-parents yi ñu leen di ñaaxati rek ne am na ñu ko ciy def sax, bu ñu di tayal nañu di dox dox lu mu gàtt gàtt, lu mu tuuti tuuti, am na njariñ boo xam ne mën na ko def ci sa biir santé.
Effectivement, parce que ñoom bu ñu xësee ba dem retraite rek, si la ñu commencé toog ci kër gi di lekk di lekk. En général, après retraite bi rek si la feebar yu bëri di génn, cholestérol, tension, diabète. En général, boo retraité bàyyi sa yaram, defatoo benn activité, lekk di tëdd tout le temps. Donc comme li Rokhaya wax, nañ dem ci plage yi, nañ def ay marche le matin. Boo jullee wala kiy def prière, na jël kurusam mu doxantu wiiru koñ bi, def yëfu mag. Tubaarkàlla, def yëfu mag rek, daal di def lu weexam rek, yor kurusam wëndaalu biir koñ bi, daal di ñëw toog. Bu ko defee santé bi daal di am, tubaarkàlla, macha Allah.
Mi ngi noonu. Kon nag madame Cissé, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amatina solo ci li ngay indi. C'est bien de penser à nos papis et nos mamans.
Voilà, merci beaucoup Asma. Li ngeen ci wax yëpp am na solo. J'espère que internautes yi ak téléspectateurs yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Képp ko am mag sa kër rek, xam nga nu ngay def. Lu ñuy bañ, déprime la ñuy bañ ak wéet, ndax loolu dafay jur lu bëree bëree bëri. Tax na ñu bëri maison des retraites yi, xam naa ne fii moom bu fi amoon di nga gis ñu bëri dinañ yóbbu seen papi yi wala Ndax lan?
seen DMC.
Bëgg Nañ koy éviter bu baax a baax te xam ne mag ñi aussi ci la ñu bokk, am nañ seen
kër bu am maam ak a neex. Waaye léeg-léeg ñu naqari rek
nag. Mën a noppalu après retraite, da ngay noppal. Loolu lañ leen indiloon tey.